Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax baax te di leen siyaare, di leen jaajëfal, di leen wax ne képp koo xamante si nii yittewoo nga ñu, yaa ñuy woo jotoo ñu te nga fere ci biir diwaanu Ndakaar wala ci Sénégal, li gënoon di jàpp ne boo mënee ñëw ci dëkkuwaay bi te mooy ñu ngi fii ci Ndakaaru, Zac Mbao, fa leen féete Zac Mbao, ci wetu Brioche Dorée bi rek. Boo ñëwee ba taxaw foofu, soo wootee ci numéro yi danaan la dina am ku ñëw jël si la ba nga egsi ci biir kër gi incha allah. Xam naa mooy gën a jàpp ni ndaxte bëri na ay vocal yoo xam ne mënuñu ko déglu ak i appel yoo xam ne mënuñu leen a jël. Waaye képp koo xamante ni bëgg naa ñëw rek, na ñëw Zac Mbao, Zac Mbao ci Brioche Dorée bi rek. Bu fu ñëwee rek incha allah dana jëflante ak ñun bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.